Par weer ñu fayal ko nii xobet xobet, 130 000 jar na ko. Ah, te ngeen dugg ñu fayal leen seen luyaas yi. Baax na. 88 628 20 20 ak yeneen numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Ku ci am problème mu courant sax mën nga woote ñu fayal la ko. Ah, mais yow moom, mais moom amul loolu du problème, parce que mois bii la da ko war a fay te fayagu ko.
Waaw.
Ah, wala baax na noonu, baax na. Ok, d'accord.
Bu calculer dara.
Ah, man des fois damay calculer de. 130 000. Allez, na beneen téléspectateur dugg, comme ça ñu xool lu ñuy koy fajal comme soxla. 88 628 20 20 ak 88 628 04 05. Ku dugg léegi nii ñu fajal ko soxlaam. Donc pendant que ngeen di composé benn ci numéro téléphone yi, mën nañu dem fekki Mado këram pour moom it sujet bi mu ñu préparé tey, muy comité Awa Marie Coll Seck, Comeva la tudd. Ñoom dañoo organiser woon benn journée de sensibilisation pour la lutte contre le Covid. Def nañu don wu masque, joxe itam yu bëri fële nga xamee ni mooy Tëngéej. Bonjour Mado.
Bonjour.
Fi mu ne damay yër xool fan nga toogee ci kër gi.
Maa ngi ci chaise royale ba, waaye dama ko wengal tey.
Da ngaa wengu.
Waaye dama tollu noonu toogaay yi.
Jërëjëf. Yow man ngay gaaruwaale, amul benn problème. Man ci soo ba tey damaa toggee cat.
Wuyu ma, waaye gàddoo go sama waa ji. Garalu ma la yow, ñaanal rek.
Allez, ñu ngi lay nuyu et comme d'habitude ak yow dañuy waxtaane initiative yi ñuy jël. Donc tey nga ñuy won li comité bi tudd Comeva ak waa Eva Kër Awa Marie Coll Seck def ca Rufisque.
Effectivement Baye Cheikh, balaa loolu rek ma nuyu ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal plateau bi, Mamadou Ndiaye ak Thioro Mbar Ndiaye, sans oublier nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci ginnaaw. Donc c'est un réel plaisir de vous retrouver ci li nga xamante ne moom moo di seen émission phare di Yeewu Leen, chaque matin muy amee fi nga xamante ne moom moo di Télé Futurs Médias. Donc comme ni nga ko waxee rek sànq ci ndorteel ba, dañu àndoon nag ak waa comité bi nga xamante ne moom moo di waa Comeva. Ñoom nga xamante ne benn mouvement la boo xamante ne ñoom ni ñu duppee le mouvement de valeur action. Waaye bi pa dañu def action boo xamante ne fële nañ ko defee ci Rufisque, comme ni nga ko déggee rek. Donc mu am benn quartier boo xamante ne macha Allah ñu ngi ko tuddee Sànc ba. Bi pandémie bi commencé ba foofu nag zéro cas moo fa am. Donc nag ñoom it ñu ne dañuy lëkkaloo, àndandoo xeex ci li nga xamante ne moom moo di Covid boobu, ba nga xamante ne benn cas du fa dugg. Donc ñoom nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Comeva, ñu créé waat nag benn association tuddee ko Ànd Liggéey Askan Wi, ñu tuddee ko nag Alaw. Donc ñoom nag ñoom nañuy dem xool yi naka nañu doxalee seen don boobu ak journée de sensibilisation bi, naka nañ ko defee foofu.
Li gën a jar a fonk mooy barrière yi ñu wax. Mooy par exemple bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy ñu xool ñi ànd ñëpp déjà seen température ndax baax na. Ñu xool ne kii il fait par exemple 36,4, ñu ne baax na. Léegi nuyoo bi loolu arrêté nañ ku mën na nga def nii, wala kon ni ko xale yi defee, ku mën na nga def nii. Distance entre nit ñi aussi ñu def ko mu sori, ñu soriantoo trop. Li ñuy ànd yëpp mën nañ soriantoo. Kuy sëqat nga sëqat nii, kuy tisóolu nga tisóol nii ci say kudd, boole si nag di raxasu. Masque bi nag li gën a am importance, di nga protéger sa bopp, protéger keneen. Moo tax ñuy bëgg distribuer masque yi fu ñu toll. Bàyyi jël say loxo yi nga xamante ne xamoo ndax am na microbe di toxoñu wala di ko dugal sa bakkan wala nga koy dugal sa gémmiñ. Loolu jar a éviter la. Foo leen mën a nekk nag toog di raxasu mooy mesure yi nga xamante ne war nañ koo appliquer. Moom loolu mënut a ñàkk pour daw feebar yi. Duñ ne dañoo ubbi lépp, ubbi ñu ko pour ku nekk def lu la neex. Dañ koo faciliter pour économie bi continuer, ku nekk mën a daani sa doole, mais en même temps ngay topp barrières yi nga xamante ne moom la ñu def. Loolu moo ëpp solo ci sensibilisation bi. Kantaan nag lii tey ñu taxaw fii, bi ma ko Malick Boy waxee, damaa dem ci sama kilifa muy Awa Marie Coll Seck, xam ñu yore mouvement Comeva bii mi nga xamante ne mouvement la collectif, mouvement la pour équité, valeur ak action. Action bi mooy lii tey, jóg def, xaarul kenn, def ngir Yàlla taxul, jàppale ak san askan bi. Turam ci olof mooy Alaw, ànd liggéeyal askan bi. Bàjjenu gox yi xam nañ kan mooy Awa Marie Coll Seck. Loola tax ñu ànd seeg moom mu def lii lépp, ànd ceeg doomu gox bi nag muy colonel Karim Seck. Man bi ñu ma waxee damaa jóg dem waxi ko. Kooku ko gis ak yaram ak tegginam ak nu mu noppee, nga foog ni leneen la, waaye ku baax la, koo xamante ne xaarul dara, koñam bi rek moo ko ñor.
Ba ma ko waxee, à la minute la ma Orange Money li ñu war a fayee ci ay masques wàllam. Donc kooku jar a sant la, di ko ñaan fi mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Awa Marie Coll Seck, fi mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yeggale, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Sant naa leen yëpp te ñu ngi taxaw nag. Heure bu ñu soxlawaatee dara ci gox bi, bu ma ko yëgee dinaa jógaat tànk yooyu, ñoom it dinañ ci jàppaat ni ñu mënee. Jërë ngeen jëf.
Voilà, donc initiative yu am solo waa kër Awa Marie Coll Seck def ko ca Tëngéej, Mado.
Oui Baye Cheikh, te li ci rek mooy action citoyenne yi nga xamante ne dañ koy def, parce que am na ñenn ñoo xamante ne dañuy def ngir politique. Dëgg la, dañu xam ki nga xamante ne moom moo di Awa Marie Coll Seck, waaye yeneen xale yi am jom nekk ci gox bi, ku mel ni le colonel Karim Seck, moom mi nga xamante ne gis na ni que war na jàppale koñom, du bañ a xaar état, du xaar kenn, mu def li nga xamante ne moom moo di seen journée boobu ak kii di Malick Boy ak Mag la santé. Donc ñoom li ñuy def rek mooy organiser, gis ngeen ko ci élément bi. Waaye leneen lu ñu def mooy dem fi nga xamante ne aussi moom moo di ci jumaa yi, parce que boobu ba léegi ñi ngi doon wax tamit que jumaa yi ñenn ñi nañ ko tëjji. Ñoom nag, comme ñi ngi julli foofu, li ñuy def mooy jël ay vigile teg ko ci buntu jumaa ji, teg li nga xamante ne moom moo di ay alcogel ak lépp loo xamante ne moom moo di jumtukaay yi nit di soxla, masque yi, thermoflash yi, pour ñu mën a respecter li nga xamante ne moom moo di normes yi, rawatina nag distanciation bi ñuy wax toujours, mooy 1 mètre boobu. Donc nag vraiment ñu leen di féliciter. Ba pare leneen li ci gën a am mooy maanaam que ay nit ñoom seen ambition maanaam mooy jokkiti 5000 masques joxe ko, waaye fi mu ne commencé ci 1000 masques. Chaque 15 jours dinañ defaraat yeneen 1000 masques, dem fas yéene ko joxe ci fi nga xamante ne moom moo di gox boobu di ci biir Rufisque, ñu duppee ko Sànc ba, parce que wax naa leen ci dorteel ba bi pandémie bi commencé ba tey zéro cas la. Kon nit yi nañu bañ a xaddi, gën a continuer ci li nga xamante ne moom moo di xeex boobu. C'est pas parce que on a dit relâchement, Baye Cheikh, que nit yi rek dañoo war a dem ci seen ay yëf. Dëgg la, ngir économie bi dox, mais nañu gën a respecter li nga xamante ne moom moo di normes yi, doxantoog masque yi. Man nag maa ngi nii, xam nga Liberté 6 bi ma dëkk, policiers yi au passage j'en profite pour les féliciter, parce que ñi ngi def liggéey boo xamante ne c'est exceptionnel. Ku romb ca koñ ba solo masque rek, ñu arrêté la, non seulement dinañ la yóbbu te dinañ la fayloo alamaan. Man nag ku ma xam ab ragal laa, moo taxit ca biir kër ga sax maa ngi gànnaayo sama masque rek toog. J'espère yore ngeen seen masque, parce que ñi ngi ramasse de.
On a nos masques.
C'est parfait, Baye Cheikh.
Voilà, am nañu suñu ay masques. Merci Mado ci initiative yi. À demain.
À demain Baye Cheikh, et merci à vous. Comme ni ngeen di ko waxee rek, risques yi ak danger yi, seen prime bu ñëwee rek xam naa nga duutaale ma ci tuuti, parce que namm naa la.
Merci Mado. La santé avant tout. Il faut vous protéger, hein, respecter les mesures yi, c'est important, parce que actuellement jarul kenn di bàyyeeku. Léegi nag fi mu tollu tembe.